Dikkati naa sikundik sikundik day jinne jommal na la. Turbine yéene kaay ne ma xoolal ma diggante gouvernement gu réewum Sénégal ak taskatu xibaar yi. Seen diggante ñagas na wala diggante baa neexul, ñuy daw dàqee loo lambeer. Yéene kaay bi naan man diggante bi daal neexul, loo ci mënti waxit neexul. Ma nga mel ni nag teen ci naqu boroom ci digg mbooloo, mënoo wokk, mënoo seppi sànni te mënoo rey. Turbine yéene kaay naan man éditorial bi ñu bokk ñun ñëpp ma nga naan sikundik sikundik gi ne jommal na la. Janoo nañu ñun Sénégal ak njuuma loo xam ne mooy nguur gi ngir taskatu xibaar yi dund ci nan la ñuy doxalee. Yéene kaay bi naan maan waxtu woo xam ne lu ñu rëdd ñu daal di effacé, lu ñu samp ñu daal di sempi, ndax nag wax dëgg Yàlla am na limite bu ñu war a taxawee. Tey nag taskatu xibaar réewum Sénégal war nañ xam le ni seen cëggal guy ñoo ko moom ci seen wàlluk éditorial. Kenn waru leen ca joxoñ wala ñuy wañ seen loxo ngir ñu def loo xam ne bëgguñu koo def wala wax ko. Ñépp war a doxalee lii, rawatina ñi nga xam ne jàpp na ne tasum xibaar ci réewum Sénégal sa ngéem na. Mu mel ni dañoo dëkk cim réew moo xam ne ay nit nekkuñu fii. Tey jii ña nga xam ne dañoo jàpp ne sunu démocratie dañ koo caxat-caxatee, ñoom ci boppam la ñuy caxat-caxatee. Njuuma li ñëw nag mel ni def katu lu baax, ndeke yoo lu mu romb yàq, di toroxal ay gor ci réew mi. Te ku yaakaar ne toroxtaange gi nga xam ne ñenn ñaa ngi koy dund du mësa law ba yegg si si yow, yaa ngi nax sa bopp. Wala tey jii waa kap ne ña nga xotti sunu worma, fas noo yéene jagat-jagatee ñu dox ci loo xam ne buñ ca yeggee day dina mel ni woto waamul frein. Ñuy jël ay kër taskatu xibaar di leen caxat-caxatee. Yëral ma Wal Fajri. Te njuumali bu demee ba yegg ci tëj ay signalu télévision, jël ay taskatu xibaar ne ràpp ci kaso bi, dafa fekk ni suñuy syndicat ñun taskatu xibaar yi ñoo deful seenug wareef. Yor yor naan kon Serigne Saliou Gueye mi ngi ci kaso bi 28 fan ci tey Serigne Saliou nekk ci biir kaso bi. Bougane Gueye Dany ci L'évidence yéene kaay naan kon tey la neex de. Gouvernement bu président Macky Sall ñaata yoon la tëj signalu Sen TV, ñaata yoon la caxat-caxatee suñuy compte, ñaata yoon la ñu teg métit goo xam ne deesu ko mën a dund ci réew mi. Sall ngaari lam tooro buur géde amul loo xam ne dundaloowuma ko ni ki jaxat na ma ngir ma bàyyi. Fi mu ne nag taxal l'opposition bi la fas yéene jiiñ opposition bi ñoo xam ne ay nitu fitna lan. Turbine yéene kaay naan kon waxtu woowu F24 daal dinañu dalloo seen dialogue ba, dialogue boo xam ne dialogue du peuple lañ ko daal di dippee. Ñaar ci itam bokk na ci troisième mandat ak yoon wi nga xam ne day daal di doxalee nam ko safee ci réew mi la ñuy waxtaanee. Bougane Gueye ci yéene kaay bi naan waa F24 le 22 maa nga France ngir manifester janoog nasaraan ya di leen wax la nga xam ne Sall ngaari lam tooro buur géde moom lay def ni ki torox tànge, di ko def ni ki ñaawteef ci réewum Sénégal. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon booba day dialogue Sall ba moom ma ngay dox. Parrainage ba daal dinañ koy jële ca 100 boo jël 1 andi ko ci 100 boo jël 0,8, maanaam wàññi nan bu baax a baax la nga xam ni moom la candidat war a soxla ngir samp ndëndëm. Critique yéen kaay naan maan coow la ca bëndub teen ba gaaña amul baaga. 25 juin réew mi dina yëngu wala ndax nag 25 fan ci weeru juin bii moom président Macky Sall war na jël kàddu wax ak askan wi. Waxtu wa waa Yewwi Askan Wi nee ñu dañuy amal manifester ci réew mi. Wal Fajri naan leen dara. Cour pénal international fi mu ne moo yóbbu fitu gaa yi ñuy rëf-rëfi, ndax nag ku xalaatul CPI ëllëg lu la neex mën ngaa def ci réew mi wala. Source a naan du Sall ngaari lam tooro Bourguéré de. Moom président Macky Sall day troisième mandat fasu ko yéene ci réew mi, maa la ko xamal. Président Macky Sall bu janoog sénégalais yi daf leen di xamal ne troisième mandat teg naa ko ci suuf ngir dal ak stabilité laa bëgg mu am ci réew mi. Coow li kay mooy Abdoulaye Daouda Diallo boo moytuwul mooy roñ-roñi sampum ndëndëm. Wax ja nag dafa nekk foofee ndax Abdoulaye Daouda Diallo neexoowul ak waa APR. Gaaye naan Amadou Ba moo leen gënal. Aly Ngouille Ndiaye it la mu jege yoo lool ak xalif général des Mourides ak diaspora ba nam fa mel, mbaa moom it duñ ko samp. Coow li moo di Moustapha Ba it ma nga taxaw. Lu ci mënti am yéene kaay bi dama ku doon candidat ak ku ko doonul. Président Macky Sall moom du doon candidat bu APR. L'Observateur naan mbaa APR ci boppam duñ ko seyal ni ki Pastef, ndax bokk nañ ci parti yoo xam ne bu ñu toppee dëgg-dëgg ni réew mi di doxee amuñu droit nag nekk ay parti politique ci réewum Sénégal, matalewuñ ko. Dakar Times naan maan waxtu woowu coow laa nga ca France ma nga xam ne fi mu ne nërmeel nguuru président Macky Sall moo leen soxal. France daal Vladimir Poutine mi nga xam ne jege na Sall ngaari, lii moo leen métti, ndax nag Vladimir Poutine xaritu Marine Le Pen la. Marine Le Pen gane si woon président Macky Sall, moo tax Élysée bëggu ñoo gis Sall ak i gët. Ñu ngi dugg ci réewum Sénégal di ruumandaat ay agent yoo xam ne seeni yosa yebal nañ leen ci réew mi, ña ngay wax ak nguur, di wax ak opposition, di wax ak sax waay fipp yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Lee fa yéene kaay naan man booba Conakry day ma nga mer lool ci Sénégal mi nga xam ne dafa jël ay ñoñam daal di dax roñ-roñee yóbbu Guinée. Tribune yéene kaay naan man terewul Robert Bourgi ma nga naan président Macky Sall am na droit am ñetteel bi mandat ci réew mi. Ordre des avocats di naqarlu bu baax a baax Ousmane Sonko ma ñu ne ràpp ci këram, ndax jàpp na ni ak yelleefam la ñu daal di salfaañe, caxat caxatee ko, sonal Ousmane Sonko ci réew moo xam ni dëkk ma Sénégal goo xam ne moom Sonko du fi alafuti, ci réew mii la fekk baax, ñu koy tuñ tuñal ci réew mi. Ordre des avocats naan président Macky Sall ak ministre de la justice lii na jeex. Ousmane.
Sonko mi nga xam ne lépp luy akam salfaañe ngeen ko na jeex ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan 1 million ci sénégalais fi mu ne dañoo xiifa xiif ba maar day taali. Réew mi ni toll laas. Yéene kaay naan maan réew mi lu la fi waaye wax lu dul Cheikh Omar Anne moo fexe ba déggoo am diggante syndicat jàngalekat yeeg ministère bi ñu dénk jàng meeg jàngale mi day waxuñu la li am. L'info yéene kaay naan kon bombe ki nga xam ni moo waroon tax ren ji njàng mi daal di suuxee, Cheikh Omar Anne moo ko décanté. Source a daal di may xamal ne tey nag laa lay jébbal détails yi ci li nga xam ne moo soxal diggante SAEMS njàng meeg njàngale mi. Xam nga dañoo bëggoon lompañal njàng mi ci njeextal année scolaire bi, façon yéene soobuwaat ci grève yoo xam ni maar day taal yi. Cheikh Omar Anne naan leen kaay leen ñu pencoo ko. Bañ ko pencoowee, mu xamal leen ni la nga xam ni kuppoon nañ ko ci seeni salaire ndax grève yi dakkal nañ ko, daañu leen ko jébbal te képp ku grève wati dootuñu kuppati sab salaire. Ne leen indemnité yi ngeen di xeex dañ leen koy daal di jébbal. Wàllug logement yi day daal di jeex ci réew mi. Fonction publique la ñuy daal di waxtaanal lépp loo xam ne bëgg-bëgg jàngalekat yi la te ñu am ci déggoo, fas nañ ko yéene matale laataa l'école di tëj. Gaaye naan kon waa jàngalekat yi ca jululu nag, ministre bi naan leen lañ leen tuumaal ñoo ko def te leer na leen ñoom ci boppam ne ñoo ko def, weddi wuñ ko. La ca am kay mooy dal ak stabilité am ci réew mi, moo tax ñu jébbal leen te la nga xam ne moo ca war ña ngi koy def. Ñu ne ko élèves yi nga xam ne arrêté nañ leen ci manifestation yi, mu ne intervenir naa ba képp koo xam ne mineur nga ci bàyyi nañ la. Majeur yi nga xam ne nag dañoo def te ba ñuy def ci biti école ba lañ ko defee, loolu mënuma ci lenn. La am te des daal mooy dige yi mooy 1075 ci maître éducation physique ak sportive ñu dugal leen ci collège yi, contractuel yi ñu jébbal leen lan leen waroon jox, formateur yi ñu jébbal leen seen ndàmpaay, recruter 90 inspecteur, ubbi benn spécialité lettre arabe ngir ñu mën a bokkit ci concours yi. Coow li daal mooy yéene kaay bi naan man dal am na. L'Observateur naan man coow laa nga ca Jurbel, ñaari équipe yoo xam ne boo moytul day scandale laal na ci. Dañ doon football division régionale, benn équipe ba ñu door ko 17 bal ci dara, beneen équipe ba ñu door ko 27 bal ci dara. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Maanaam ab mbootaay la goo xam ne dafa ëmb yeneeni kuréel yoo xam ne ci métier tasum xibaar la ñuy yëngu. Parce que bu weesoo taskatu xibaar ci seen bopp ak seeni ay kuréel ak seeni syndicat bii di SYNPICS, am na à côté ñoo xam ne ñoom ñoo yëngatu ci presse en ligne bi. Presse en ligne bi nga xam ne ay journalistes dëggantaan njaay ñoom ñoo ko amee. Ca wet ga tam am nga ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee technicien des médias, muy diggante caméraman, technicien son, ba ci technicien vidéo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jëm na peut-être ci métier vidéo ak télé. À côté tamit am na yeneen corporation, mais dolli ci également njaatige yi ak seeni kuréel gii di CDEPS, nga xam ne les éditeurs de presse lañ leen di tuddee, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay diffuseurs, borom presse këyit, papier, journaux yi, ak tam ñi nga xam ne ñoo moom ay rajo ak ay télé. Am na ci kuréel yu bëri yoo xam ne ñoo tënku ci Coordination des associations de presse bii nga mujjee cité nii, muy suñu mbokki photographe yi nga xam ne ñoom tamit seeni métier am na ci solo lool, seen liggéey am na ci solo lool, muy photographie ak image dafa am solo, parce que quotidien boo jël une am na photo boo xam ne moom mooy accompagner une bi ak yeneen yu ndaw yoo xam ne mën nga ko gis ci biir article yi. Ñoo ñan ñoo koy réaliser? Ay photographe, parce que photo ci journal dafa bokk également ci journalisme, mu am ay charte ak xeetu liggéey boo xam ne tam moom la àndal. Ku ko maîtriser wul mënoo cee sore wala bokk mënoo cee bokk. Donc lii mooy wane ne mbooloo il faut mu nekk benn, te mbooloo mooy indi doole, te mbooloo moomee dañ ko soxla nag ci jamono ji nga xam ne yëngu na, en tout cas ci wàllu presse bi. Presse bi nekk ci fitna goo xam ne kenn tegu ko lu muy ab njuuma boo xam ne bopp yu bëri la fi amee, parce que njuuma boobee mën nga ko gisee ci lu jóge ci nguur gi ak ay décision de justice yuy dal ci kaw ay taskatu xibaar. Mën nga ko gis ci nguur gi ak ay coupure signal yoo xam ne dab na plusieurs fois Sen TV, tey ji mujjee ci Walfadjri, amaana bàyyiwul ñeneen, parce que jamonoy Sen TV ñu ngi ne woon après kan moo ci topp, parce que dafa mel ni quelque part dañoo bëgg a noppiloo presse bi wala tënk ko ci benn gis-gis wala benn doxalin boo xam ne peut-être benn wàll ci Sénégal lay arranger tout simplement, te loolu mënuñu ko nangu. Beneen bopp bi nga xam ne moo nekk bopp njuumali, jóge ci acteurs politiques yi également, parce que situation politique bu amee nii, ku ci nekk da ngay bëgg presse bi waxal la, peut-être di la xalamal sax à la limite, te loolu tam mënul nekk, muy opposition muy nguur gi. Donc loolu la ñu bëri ci askan wi mënul comprendre, ba bu situation amee ñuy bëgg dal ci kaw ay taskatu xibaar, di bëgg dal ci ay këru liggéeyukaay yu presse bi, bëgg dal également ci kaw ay journalistes. Gis nañ fi journaliste boo xam ne wala équipe reporter boo xam ne dafa dem sur le terrain di couvrir ay manifestations, mais il a fallu que mu wóolu ay tànkam ba ab taximan mujjee ko dab, yëpp ko ci taxem, doo ko yóbbu delloo ko fa muy liggéey. Am na benn groupe de presse boo xam ne peut-être Ñoom bu situation amee nii, dëkk bi tàng, mais du ñu yebal ay nit ñu dem sur le terrain, parce que ñooñu dañ leen a singlé. Donc pour lan ñu war faa mën a yegg? Pour lan? Loolu nag la presse bi ne loolu yëpp dafa doy, nañ ko teg ci suuf. Nañ ko teg ci suuf te bàyyi presse bi def liggéeyam. Presse bi xam na responsabilité am, presse bi xam na taxawaayam ci biir réew mi. Taxoon na sax ba ñu indi woon fi li nga xam ne mooy code de la presse, ñu waxtaan ci ay ati ati at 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 ba nguur gi mujjee ko nangu, yëf yi yegg Assemblée nationale. Donte nag ay jekkas ndi mën na cee am, parce que am na yu bett yu bëri yoo xam ne apparemment dafa bett taskatu xibaar yi, mais ba léegi le combat continue, parce que luy tënk taskatu xibaar ci seen liggéey, loolu la ñu mënatul nangu. Kon nag initiative la boo xam ne Coordination des associations de presse moo ko jël. Barki Dembo Ndiaye, waa CORED ñu ngi doon def seen assemblée générale ci samedi bi pour renouveler justement seeni ay instances, pour xool ñan ñoo war a mën a jëlaat kuréel gi, parce que ku ci nekk ak sa mandat bu jeexee nga war a dem, ñeneen ñu la war a remplacer. Loolee yëpp ay pexe la yoo xam ne presse bi mu ngi koy def pour won nit ñi ne on est assez responsable, te ñun ñu ngi def suñu liggéey. Mu métti dañ koy def, mu sedd dañ koy def. Te lépp lu ñuy def également pour intérêt Sénégal. Gis nga barki Dembo Ndiaye am na ku fi yëkkati ay kàddu, waa CORED dal ci kawam. Parce que ñun tam dañoo jàpp ne ci lu ñuy wax, ci lu ñuy bind ak ca la ñuy wone, warul mën a tax ba ñu salfaañe bennoo gi war a am Sénégal, warut a mën a tax ba ñu taal réew mi. Donc un discours responsable avec également un travail très responsable. Donc gàccee ngaalaama ñi nga xam ne ñoom ñoo am initiative bi. En attendant journée sans presse bi nga xam ne dogal nañ ko, ñu xam nag nan lay tëddee bu boobaa.
Ndax xam ngeen ne kon tabaski ren ji ñaari dat daf caa taxaw. Xam ngeen ne commission nationale bi ngalloo séentum weer wi, ñoom nag démb séentu nañu ko. Dañoo jàpp ne bëccëg bu journée bu njëkk gannaaw séentu bi ëllëg lay doon 20 fan ci weeru juin. Looloo sabab ñu jàpp ni kon alxames 29 ci weeru juin daanaka la ñuy jëmmal tabaski ji. Jamono joojee coordination des musulmans du Sénégal ñoom dañoo jàpp ni tabaski ji daal daanaka 28 ci weeru juin lay doon, maanaam mercredi, gannaaw ba ñu saytoo ñoom seeni biir. Imam Talla Diop, ñu teewlu ay kàddoom.
Yàlla dogal na gëstu nañ ko ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, waaye li nga xam ni am nañ ko ci xabaar moo di ni ëllëg ci altine ji mooy bis bi nga xam ni moo njëkk ci weeru Zulhijja, muy bis bi njëkk ci weeru tabaski, muy tolloog le 19 ci weeru juin 2023. Kon weer wi mi ngi feeñ ci Arabie Saoudi, fa lañ am xabaaru feeñte gi. Kon talaata la 27 ci weeru juin mooy tombeeg bisu taxawaayu Arafat. Kon bisu tabaski bi day tolloog àllarba le 28 juin 2023.
Mu ngoog, laata ñu koy waxtaanee Simon, ñu xool xar yi ndax dikk nañu am déet. En tout cas sa diwaanu Louga de, lu yës 10 fan moo des li nga xam ne mooy tabaski ji, waaye xar yi dikkagul. Ñi nga xam ne ñooy tefanke yi nag nee nañu xar as néew ya fa am, njëkk yi cher na, te li tax mu cher nag du lenn dul njëgal dund gi ci boppam moom moo yokk ba noppi it amul kaaraange. Looloo sabab conseil départemental bu Louga teg ci taabu ji 16 millions jàppale leen ko ngir nag ñu njëgal dundu xar mi, su ko defee njëkk yi xaw a oyof. Ñu ànd see Gàllaay Silla sa diwaanu Louga.
Daanaka 10 fan rek des ci tabaski gi, waaye ba léegi xar bareegul ci daral yi ci diwaanu Louga. Président des éleveurs bu département bi nag di ñu wax lenn ci li ko waral.
Affaire violage yu bari yi nga xam ne léegi doy na waar. Wax dëgg Yàlla, éleveurs yi dañuy toog fi ñu nekk. Suñ fa toogee, suñ demee ba nga xam ne nag gis nañ ni mun nañ dem, ñu dem. Suñu mënul dem, ke bëgg jënd na leen fekk fi ñu dëkk. Loolu moo ëpp jàmm ngay dem ñuy siif sa alal di ko jël. Loolu moom kenn mënuñu koo def.
Li leen nag xont bu seer bi ñëw dolliku ci.
Ndax xont bi seer na, ñax mi jeex na, te taw beneen ñax bi saxagul. Tey ji saaku ngooñ daana jar 2000 francs, daana jar 1500, tey ji 6000 francs lay jar. Saaku ripaas tey moom daana jar 3500 ba egg ko ci 5000, tey ji mu ngi jar 13 000. Am na ñuy jënd sax 50 kilos bi 15 000 wala 16 000.
Seydou Ka natangoom ba ca Sàkkal lii la ci dolli.
Éleveur tey nga may ko saaku ceeb, nga may ko saaku ripaas moo ko gënal. Tey jii am nañ problème xont.
Ñu yëkkati kàddu yi nag ci juróom-ñetteelu yoon séddaleem xontu jëmale ko ci éleveurs yi te conseil départemental bu Louga di ko amal.
Waaye Yàlla dafay def toujours buñ tolloo ci jamono ji dañuy gis ni ñax mi day manqué. Nawet bi ñëwagul, stock bu ñu yoroon éleveurs yi day jeex.
Ak xoolaat loolu moom, il faut nga xool ko tamit, wér-gu-yaram gi ci la bokk.
Ñaari tabaski la ñuy wax, en tout cas date yooyu lañ joxe. Jamono jooju nga xam ne moom li gën a intéressé tabaski ji mooy xar mi tekk gën jafe na.
Teg ko bët moom jafe na, surtout fii ci Ndakaaru, parce que bu ñu fàttalikoo, premier ministre dem na diwaanu Thiès, nga xam ne ci jamono ji mën naa wax ne moom mooy capitalu xar mi, parce que boo jëlee Sandiara ci département de Mbour la bokk, boo jëlee Sewexaay fii nga xam ne foofu ngay jàdd pour dem Ngoundiane, foofu tam ci Thiès la bokk. Boo jëlee Touba Toul ginnaaw Xombol, foofu tam ci Thiès la bokk. Te foofee gis nañ ne ay point de regroupement la xar yu bëree bëri, à côté bien sûr de Mbirkilaan mi nga xam ne moo nekk Kaolack, ak peut-être yeneen diiwaan, notamment vers le nord, surtout Louga gi nga xam ne foofu lañ jógee. Donc ñu ne xar yaa nga fa, mais fii ci Ndakaaru gisaguñu xëy na nañ ko daan gisee ci ay jamono bu ñu tollaan fii, parce que tabaski, il faut le dire, 10 fan a ci des. Gars yi daje nañu démb, ñii nee nañ la weeru tabaski bi commencé na tey, ñii ne suba. Donc ça veut dire que fii ak 10 fan la ñu jëm tabaski, te Ndakaaru li fi doon am ci xar ba léegi gisaguñ ko xëy na ba mu doy. Mais nag nañu ñaan rek xëy na xar mi doy, xar mi ñëpp mën cee jot. Mais surtout également mu yomb, mu yomb ba ñëpp mën cee jot. Ñi ngay tuddee nervi yu jigéen ñi nag.